Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum waa Daarulaay International, te sunu président Ousmane Samsi Samarosi jiite ko, vice président Tonton Oumar. Man la Adama Cissé, Adama Cissé Moulé bu Daarulaay International fii ci New York. Ñi ngi ziar ak a nuyoo, di jiital ca nuyoo ba nag sunu cheikh, king of the king, le roi des jinne, maréchal Thierno Moule Sow Soundiata Keita, ku baax ki, ku tedd ki. Ñu ngi lay nuyu ak di la ziar, di teg ca nuyoo ba vice président nag Samsi Samarosi. Ñu ngi lay nuyu bu baax ak tonton Omar, di la wax ne ñi ngi bokk bànneex bi muy anniversaire TMS. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy local yi, ñu ngi koy feete fii ñu nit, di la gërëm ak a sant fu mu mën a toll rek, di wax ne bon anniversaire, nun koy waxee happy birthday. Donc sëñ bi, TMS sa kanam, TMS yàlla na couvrir réseaux sociaux yëpp fépp ci àddina, parce que fii ñu toll day tubaab yeeg black américain yi ñëpp ñu ngi ñuy laaj kuy Thierno Moule, kuy Thierno Moule. Mais ba léegi dañ ko xaw a réere, dafa ne day machine. Mais naar yi, ku la ci gis di seetaan vidéo yi, da lay bëgg a far, war na di bëgg a xam kuy Thierno Moule. Donc Yàlla may na nu rëy Sénégal, te Sénégal yu bari réere ko. Donc nag man benn message rek lay joxe, di ko jox ñi nga xam ne dañuy diingat Thierno Moule. Demoon naa ci ba doon seetaan benn vidéo, ñu naan Thierno Moule day jàpp dof yi jox jinne yi. Ay ñii ñoo ko réer. Thierno Moule Yàllaa ko yabal, nitu Yàlla la. Lenn rek laa bëgg di ko lancer message ci ñu koy diingat. Thierno Moule daaneel na benn jinne bu am 46 000 ans. Jinne boobu mage 100 000 maami Thierno Moule. Mu daaneel ko si suuf, tuubloo ko, dugal ko ci diine l'islam. Loolu rek waroon nañ cee sopp Thierno Moule Sow, miracle boobu, parce que kat kooki nee na mooy quatrième ambassade du Iblis, te Yàlla ne Iblis sëggalal doomu aadama, mu lànk bañ, Yàlla banir ko. Tey Yàlla def ci Thierno Moule, ci doomu aadama boobu, génn ca Thierno Moule Sow, muy tuubal jinne yuy am ay 45 000 ans, macha Allah. Donc ñi koy déngat, ah, wolof de ne taal bu Yàlla taal sànni ci ak matt moo gën fay ko. Mais man duma wax fay ko, moo gën di ko jéem a fay, ndax lu Yàlla taal kenn mënu ko fay. Donc koy diingat ak jéem a tuutal ak ko weddal ak di ko fenal, fii la la Yàlla yi gën a toroxal, doog laa toroxal àllaxira, parce que Yàllaa ko def, moo ko jox, nan koy sant ko gërëm, di taaxu ca barkeem, te xol bu rafet la yor. Ñun nag waa international xam nañ lu bari ci Thierno Moule. Sunu lépp miracle la. Man mii Adama Cissé bi de xam naa ko, Adama Moule mii sama lépp miracle la. Ñetti Thierno Moule Sow rek moo may aar. Donc nag ñu leen di sant ko gërëm, te di wax TMS ca kanam, Yàlla na couvrir àddina gépp ba déwén avion yu jóge ci Amérique, France, Suisse, fépp ci àddina di ñëw Sénégal ngir Thierno Moule Sow, te fa lay àgg, parce que koo daja mu ne Sénégal nga mu lay laaj Thierno Moule Sow. Waaw, fa mu àggale Sénégal sax dafa rëy. Kon nag ñu leen di sant ak gërëm. Adama Moule bu daa international, kër Yàlla gi, Daarulaahi, mooy wax ak yéen. Jërë ngeen jëf. TMS ca kanam, ca kanam, ca kanam.